Moo ngi dox nii de.
C'est incroyable, incroyable.
Wax dëgg Yàlla, mu ngi dox de.
Incroyable.
Man ko ci wax dëgg Yàlla de, projet baa ngi dox de. Xanaa ma laal tuuti ci Ndeye Khady Ndiaye, gravement malade, dafa feebar ba yegg ci lool. Jamono ji waa ji nga xam ne mooy bind di auteuru bile article, jamono ji muy bind nee na ki moomoon salon bii di Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye, nee na mu ngi woon ca urgence ci benn clinique fii ci Ndakaaru, waaye ci kaabu critique. Nee na jëkkëram Ibrahima mi nga xam ne rédaction wu Seneweb la jokkool, nee na jabaram mu ngi woon ci entre dund ak dee. Nee na nag ki nga xam ne moom moo di soxnaam dafa am ay séquelles psychologiques ak physique yoo xam ne moom la dajale ci ndoorteelu yëf yi Adji Sarr Ousmane Sonko 2021. Stress yooyu di prolongé wu ci moom ak yi nga xam ne ay épreuve la yu mu jotu dund ci diggante bi, ci ëmb ba ni muy wasine, justice ni mu doon jaabantee dem ak dikk. Nee na yii moo ko indi tey ba physiquement mu effondré wu, daanu. Donc nee na depuis dossier Adji Sarr bi ak léegi, nee na sama soxna nekkatul ci jàmm, day jàmbat saa su ne tension oculaire. Ba démb ci altine ji wala barki démb ci altine ji, mu daal di tàmbali nag yëf yi di gën a garaaw. Mu ne ci la tàmbali bakkan bi di sotti, bët yi itam di sotti. Borom këram moo ñu expliqué lii. Donc Seneweb nag ci xibaar yi ba tey, ñoom nee nañu visionné nañu ay vidéo yoo xam ne gis nañ ci soxna si, waaye leer na nañu ne soxna si feebar na, ndax physiquement soo ko xoolee doo ko xàmmee ak Ndeye Khady Ndiaye mi nga daan gis ci écran yi. Donc lii la yëf yi demee moment bii, waxtu wi ñu toll nii. Donc Ahmed, sa jàngat ci li jëkkër ji de nee na ay séquelles yi xewoon ci 2021, yenn stress yi mu cumulé moo ko indi ci situation bi mu nekk tey.
Xanaa kon Adji Sarr war naa dee ba fënax de. Kon tëgg moom ci 2021 moom ay séquelles la ko ci topp.
Daa ëmboon.
Adji Sarr ndey mbill ji, xanaa moom war naa dee moom.
Mais ëmb bee tax ne ëmb bi.
Daal.
Médecin bee ko ne ay séquelles la, c'est le médecin, diagnostic bu médecin bi la wala moo jàpp ne ay séquelles la.
Yàlla na ko Yàlla saafara, may ko tan ak wér. Wax dëgg Yàlla tamit, boroom réew xaw ma nan ngay feebaree sax di dem ci clinique te médecin yu mag yi nekk fi ci réew mi, nga moom réew mi, boo yëkkatee sa téléphone ne kar kilifay réew mi luñ jàppoon ba ko wuyu la. Ah, mënoon ngaa dem médecin militaire yu mag yi ci réew mi toppatoo boroom réew mi, toppatoo la bu fekkee yaa moom réew mi. Mais Yàlla na ko Yàlla saafara.
Ah waaw, waxoon na fi lool de.
Yàlla na ko Yàlla saafara.
Waaw.
Ñaanal waa Sénégal yëpp, Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax. Ci barke weeru koor wi, Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Maa ngi koy ñaanal sama bopp, di ko ñaanal waa Sénégal, di ko ñaanal Ndeye Khady Ndiaye.
Amiin.
Waaye it Yàlla na Yàlla àtte, Yàlla na ñëpp gudd fan, ñëpp fekke.
Amiin.
Yàlla àtte.
Dëgg feeñ.
Waaw.
Amiin.
Mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr, Yàlla nañ dund, Yàlla leeral ko fii balaa ñuy dem àllaaxira. Yàlla na Yàlla àtte ci barke weeru koor wi. Maa ngi koy ñaan. Waaw, Yàlla na Yàlla àtte.
Mbir moom nag fi mu yóbbu réew mi bari na de, Ahmed, ci ay xeetu séquelles.
Séquelles yi lan?
Ay problème.
I.
Ay nit yu faatu, ñii di feebar boobu ba léegi.
Non, pour ñu dee moom Yàlla baax na ba man àttewu ma. Yàlla, gis nga Yàlla, Yàlla du nit, sëy naa leen.
Bu nekkoon nit de du baax.
Non, mais imaginer man moom ñi dee ci événement yooyu, ma war leen, ma waroo leen a àtte man. Yàlla baax na ba moom mooy àtte. Boroom yërmande gi, Yàlla na leen àtte ci yërmandeem. Xeex ndax ñaari mag yu tëju woon di bànneexu ba dee ci.
Man ma war koo àtte man. Ah non, li Yàlla dong ko mën a àtte, mën koo muñaale xaar ba àllaaxira sax. Bu boobaa duma sax xaar àllaaxira. Nit ñi xeex ba tàyyi xiifoo, taalibe yi nekk ci mbedd yi di yalwaan ba tàyyi xiifoo, ñu leen di sàcc di leen violer xeexoo, ñu suñu courant manqué na ba tàyyi xeexoo, suñu woyofal seer na ba tàyyi xeexoo, suñu ndox seer na ba tàyyi xeexoo, suñu njàng meeg njàngale mi matadina ba tàyyi xeexoo, hôpitaux yi gis ngeen nit ñi pour ñu faju li ñuy daj xeexoo, université am na problème ba tàyyi xeexoo. Ñaari nit daje fu kër gu Ndey Xadi Njaay mii feebar tey moomoon ñu tuddee ko Sweet Beauté, ni ma ko tàmm di tënkee ci wax, ab sërëg tubéy ñoo fa daje ba am problème, nga jën di xeex ba dee ci, man ma war koo àtte man. Charlie Hebdo xas na fi sallallahu ala Muhammad pour moi
sallallahu alayhi wa sallam, benn la rek.
Xeexoo. Ñu wax fi suñu mag ñu lu baax li ba tàyyi jàll leen baat xeexoo. Ñu tooñ lislaam ba tàyyi xeexoo, ñu tooñ diine bi nga bokk ba tàyyi xeexoo. Caricature fi yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam xeexoo. Sërëg tubay daje nga xeex ci ba dee, ma war koo àtte man. Nit ñi dem fi gàmmu ba tàyyi di màggal rasulillahi, mag ñu baax ñi la ñuy bañ ca dëkk yooyu nga gis ko ak say gët xeexoo. Sëñ Muntaxa borom mbég mi gis am yu muy tere Touba, tere fa politique, tere fa greffage, tere fa leneen leneen, nga ko fay gis xeexoo. Ñaari nit daje si wit bu dee ngay xeex ba dee ci, ma war koo àtte man ndoy. Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla na Yàlla sàmm njaboot gi, Yàlla na Yàlla may ñu mujj gu rafet, Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla na Yàlla may tan Ndey Xadi Njaay, Yàlla na ko Yàlla may tan, Na ko Yàlla may tan.
Amiin.
Kenn yéenewu ko ko, kenn yéenewu ko, waaye moom bu fekkee ay séquelles la moom instant yi moom Adji Sarr war naa dee ba xubidaas. Mais énormément de mal à des gens yoo xam ne defuñu leen, waxuñu leen. Xëy attaque fi maître Dior Diagne, wax ko lu nekk ci lu mu yëgul tinul, tuumaal Macky Sall, yàq Antoine Diome, xas ay gor yu yëgul tinul, ba magum jëmm di jóg di dem ca bërëb boobu yëguñu tinuñu, def seen complot, tuddee ne dañ leen a complot.
Ah, buñ njorte ne dañ leen a tooñ met sañu ñu wax ne ñii ñoo ñu tooñ, ñii lañ ñu tooñee.
C'est que dañuy dem ci commencement bi rek. Sëñ bi, maa xëy bés damaa am lu may metteeg sama ndunkurunku la, sama ndigg la, sama genou la, sama lu ne la.
Waaw.
Maa xëy man dem ci institut de beauté bu tudd seen teraanga, dem ñu ma fay faj, am lu fa xew. Kan moo tooñ kan? Kan moo complot kan? Maa xëy jóg demal fa sama bopp.
Waaw.
Léegi dañ ko complot. Waaw, léegi dañ ko complot. Léegi nangul naa dañ ko complot.
Waaw.
Ku doon complot ab imam, foo koy complot?
Jàkka ji de bari na ñu leen fay.
Fa nga ko mën a complot, non?
Ndax fa lay nekk lu bari.
Ku doon complot Wally Seck, foo ko mën a defee complot bi?
Ca chaîne ba.
Waa, ku doon complot Sadio Mané, foo mënee def complot bi boo bëggee mu dal réussir?
Ca terrain ba.
Waaw, moom lu tax biñ koy complot dem Sweet Beauté? Xanaa daf fa daan dem chaque jour, daf faa bëri tànk, xanaa bañ xàmmee ko fa mën ko faa complot. Man de buñ ma fa doon complot duñ ma jàpp, ndax mosuma faa dem. Ku ma doon complot seen teraanga gi di nga ma jàpp. Boo may complot dem RTS doo ma jàpp, ndax mosuma faa teg sama tànk bokk. Ah déet, gëj naa faa teg sama tànk ay at.
Mais bokkul de, lii c'est sa vie privée, lii liggéey la.
Waaw, dama ne la dañ koo complot, man kay nangul naa la.
Waa, ci vie privée am.
Waaw, lu tax ñu dem Sweet Beauté?
C'est sa vie privée.
Xanaa daf fa doon dem.
Daa feebaroon di faju. Il était malade.
Waaw, mais loolu yëpp ci vie privée la bokk.
Gis nga bu fi indiwaat débat wu Adji Sarr.
Ah, bu dee vie privée, lu tax publiquement mu ni dama demoon foofu pour faju? C'est lui qui a dit dama dem.
Waaw, faju c'est vie privée. Est-ce que waroon
Procès boobu buñ ko fi defaat waaye.
Waaw.
Débat boobu buñ ko fi waxtaanee Surtout ci weeru koor lañ ne.
May laaj. May laaj donc yu Pape Fabrice Nguema.
En tout cas bërëbu fajukaay ba de mujj nañ ko, ah, Doxat boutique la nekk léegi de, je pense. Sama xel.
May laaj dong nag, may laaj dong Fabrice Nguema, monsieur Fabrice, maa ngi lay nuyu. Abdoulaye Diouf Sarr nee na moom la ñuy fas yéene yóbbu ca taabalu yaa ngoone ba ca assemblée, defal ko mise en accusation. Moo tax moom mu génn en tant que républicain.